Yaay booy, yow yaay ana Ndeela, waxoon naa la yaay nga jëli Ndeela.
Waaw, comme ni leen ko waxee woon, mbokk internet yi, ñu ngi nii toog ak ndaanaan bu mag, Soriba Kouyaté. Ñu gën koo xam ci doomu Moussa Kouyaté. Mi ngi nii toog. Moussa Kouyaté nag, boo leen ko déggee xam ngeen ko, kooku ndaanaan la, kenn du leen ko wax ñaari yoon. Tey ñu xool Soriba, ñu koy nuyu, mu wax leen kan mooy Soriba exact. Soriba, ñu ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum sister, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa adduna bi yëpp, particulièrement di ñaanal ñi nga xam ni waaye dawiliw lañ juutu jiitu nañ ñu, rawatina suma yaay. Di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi, Yàlla yëkkati leen, ñi nekk ci prison yi, Yàlla génne leen ñu bañ fa dellu, Yàlla def jàmm ci Sénégal. Di ñaanal kilifa diine yëpp, Yàlla may leen jàmm te jàmm sax Sénégal. Di nuyu suma famille, di nuyu sumay mbokk, di nuyu samay fans bu baax a baax a baax, di gërëm sumay staff bu baax waaye.
Waaw, Soriba mi ngi nuyu ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant ak staffam yëpp aussi. Tey Zarak Vision moo fi teew, Soriba ànd ak Système Myriam ñëw seet si la. Ñu bëgg nga wax suñu mbokk ñi lay seetaan kan mooy Soriba exact.
Waaw Système Myriam, comme ni ma koy waxee rek d'habitude, mooy Soriba nit la koo xam ni xale la et juddu ci famille Mandeng griot, donc di pratiquer la kora depuis la nuit des temps. Ma juddoo ci musique, yaru ci, màgg ci. Yaakaar naa ne bu ma ko deful dañ ma koy laaj. Mu benn taalibe nag boo xam ni bu bëgg lu muy def la, am ci yaakaar, gëm ko, nekk ci di ci liggéey, ànd ceeg ay kilifaam. Wax dëgg Yàlla, ñu ko ciy jàppale bu baax a baax, di ko teg ci yoon wi. Soriba ñëw fi 2011, génnee Esperanza. 2012 mu defaat beneen single bu ñu naan Sëyil Sëy bi, accompagné ko ak album Esperanza. Donc ci la ko nit ñi xamee, découvrir kan mooy Soriba, voilà.
Kon Soriba maanaam mën nañoo ne ci Esperanza nañ ko xamee. Ñu nga def Sëyal Sëy bi, mu neex torop, ñëpp bëgg ko, mu am ampleur bu dul fay. Te ba tey ñu ngi koy way. Yaakaar naa Soriba, lu tax lool, lu tax démb ñëpp gis Soriba mu def ampleur, mu jékki-jékki mu def benn stand by, déggatuñ Soriba, xamatuñ Soriba, xamatuñ fu Soriba nekk, lu tax loolu?
Waaw, loolu c'est une bonne question. Ma lay remercier ci question boobu noonu nga laaj, parce que loolu comme day lëndëm ci bopp nit ñi, il faut que ñu leeral ko, surtout fans yi nga xam ni tey ñu ngi ñuy suivre partout dans le monde. Donc bëgguñu ko dul Soriba. Ma lay may profité di leen gërëm bu baax, di leen wax ni attente bi metti na, mais yaakaar naa ni dakk na, parce que tout le temps dama koy wax, musique vision la, musique quelque chose la boo xam ni monde la, musique âme la, àddina la, âme la. Tey am na bu baax bi, am na bu bon bi, waaye dafa di rek samay vision kilifa dafa dépassé li nga xam ne mooy statut Afrique. Te tey statut Afrique boobu noonu ñu dépassé, tey boo ko tegee techniquement, tactiquement, ci côté musique, aspect musique bi ci boppam, donc il faut nga liggéey li nga xam ne mooy division rythmique. Mais Soriba bi muy fël en période Esperanza 2012 boobu ñoruloon carrément ci musique. Xale la bu bëgg xam nga ñëw génn wane ni Soriba mi ngi nii, mais ci suuf amoon na lu desoon, amoon na liggéey bu desoon. Donc ñu teg suñu vision tey fii fu raw fu ko Youssou Ndour teg, parce que dañuy ñaan rek Yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp. Ki nga xam ne mooy Michael Jackson, Yàlla moo ko sàkk, muy def musique, bëgg ko. Tey li ko Yàlla may, ñun bu ñu ñëw ci àdduna indi wuñu dara. Tey li ko Yàlla may mën nañu ko may, fa la ñu teg suñu bët, loolu la ñu gëm, parce que ay doomu aadama lañ ni moom. Te pour ñu am loolu noonu, pour raw loolu noonu, foog ñu daxuñu liggéey. Daxañ bi mooy tey neexul ngay def musique, donc accepter d'abord ay nit di ci dund, ay nit di def buzz, di dem buzz yomb na, mun nañ ko def, comprendre nga, mais dañu préférer tëju liggéey.
Mais est-ce que aussi buzz boobu noonu du ci dara? Est-ce que aussi buzz boobu du dara ci côté musique?
Ci laay ñëw, moom lay expliquer, je m'exprime. Dañu préférer tëju liggéey, dañu préférer tëju liggéey, liggéey bu am solo côté artistiquement. Artiste bi lan la pour yegg foofu noonu, nan la war a mel, naka la war a woyee, yan aspect technique la ñuy mën a installer ci moom, la war a mën a jàng. Mais pour loolu noonu munoo def, on peut pas attraper deux choses à la fois, loolu mënul nekk. Xam nga moo tax boo seetloo chaque année damay ñëw indi benn affaire, du ma pousse sax promotion bi, ma dawaat laa ko pour wan sumay fan ni Soriba existe. Xale la, amaan na sama génération rek laa fi nekkal tey, ñii ñoo ma mag, ñii man maa leen mag, comprendre nga. Mais tout le temps boo xoolee chaque année damay génnee li nga xam ne mooy benn single.
Exposé ko war ni Soriba existe, Soriba mi ngi fi, dafa nekk ci lukkom di liggéey pour samay fans mën a xaar, parce que xaar bi xaw na yàgg, 4 ans, 5 ans.
Yàgg na torop nag.
Waaw, 4 ans, 5 ans mooy loolu, comprendre nga? Waaw, ci liggéey boobu la ñu nekkoon ba yaakaar ne nag tey pare nañu liggéey bi, incha Allah, comme ni ñu koy waxee, ñu indi leen Ndella. Ndella ñëw, ah, ñëpp bëgg ko.
Waaw, ñu ngi ñëw ci Ndella ci kanam. Sori, ma lay laaj, yow yan relation nga am ak jeune talent yi nga xam ne ni ñoo nekk instant yi ci milieu showbiz, jeune talent yi nga xam ne yéen a bokk benn milieu bi ngeen def, yéen a bokk façon bi ngeen di wayee, yan relation nga am ak ñoom?
Mais relation bu nice, franchement, relation bu, parce que man dafa am nu ma Yàlla bindee. Dama am benn idéologie bu may demee.
Muy?
Mooy que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñëpp ñoo far, et c'est l'Afrique qui gagne. Kon bokk buñ bokk ndey ak baay, man dama xaw a raciste ci côté boobu.
Mais lu tax?
Mooy ci côté boobu noonu, mooy maanaam man li may gis mooy génn la dem bitim réew, raak xeex, indi drapeau bi suñu dëkk, jox leen ko, ñoom ñu yëkkati ko, wala ñoom ñu génn dem raak indi drapeau bi jox ma yëkkati, wala ñu àndandoo dem def ko. Donc relation yu nice dañu am, franchement. Ku ma ci invité damay dem, ku ma invité tamit dafay ñëw. Comprendre nga? Tey bu Yàlla dogalee ñu war a liggéey tamit, dañuy liggéey, parce que loo gis rek àpp la ak ci projet artiste bi. Donc waaw, direction artiste bi quoi, yooyu bokk na ci tey ci li ñu jëm nii, ñu tànn ci quelques ñi nga xam ni, parce que mënul nekk ak ñëpp, mais tànn ci quelques ñi nga xam ni ay say morom leen, ngeen def li nga xam ne mooy featuring, xam nga. Donc Séné wane pour wane ni rek Sénégal pays réewum teraanga la.
Wóor na, wóor na. Ñu ñëw ci loolu, comme li nga ne yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay, yaag jeunes yu am talent, yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay, da nga gis ne liggéey rek ngeen def te art bi pour man ñëpp ci xaj. Ñu gis ne yaag Pape Diouf ngeen am relation boo xam ne nii bu nice la. Yow fu ñu la daan dégg rek da nga daan safoo Pape Diouf, naan moom moom ngay roy, sa royukaay la. Tey yan relation nga am ak moom?
Waaw, def naa benn interview donc wax ci, mais peut-être xam naa nit ñi dañu dul comprendre bu baax, parce que Serigne Touba nee na wax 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 café Touba la, foog nga segg ko door ko jëriñoo.
Wóor na, te boo ko seggee pa danga koy suukar, mën koo naan.
Da nga koy suukar mën ko naan. Kon yaakaar naa ni nit li ngay xalaatal sa bopp rek ci lu baax, loolu nga war a xalaatal ñëpp ci lu baax.
Leer.
Comprendre nga? Nit looy xool ci moom rek loolu ngay gis. Boo xoolee ci moom bon bon ngay gis, boo xoolee ci moom mbaax mbaax ngay gis. Comme li ma wax, Pape c'est un frère, suma grand la, yàgg na boobu wayuma bi ma koy suivre di dem soirée, fu mu tëgg ci àdduna ma dem fa, di ko safoo, di ko tiitaroo. Voilà, sama xarit la, suma mag la, yaa dëgg Yàlla ay relation yu rafet la ñu am. Noonu laa ko amee ak Wally, noonu laa ko, parce que tey boo ñëwee ci Wally, boo ñu gisee da nga naan noonu, da nga naan c'est impossible.
Wóor na.
Comprendre nga? Tey cër boobu noonu mu jox ma, ma delloo ko cër boobu, xam nga dafa rafet. Tey boo ma ko fekkee ndeer, nga fekk maag Abu Cubalo suma mag, nga fekk maag Yves Nia, Moussa Diouf, comprendre nga?
Wóor na.
Ay grand yi nga xam ne ay Salam Diallo suma papa, Mbaye Gueye Faye, grand yi nga xam ne tey ñoom ñoo yaatal aar bi, mënuñ lu dul di leen tarbiwu te di leen wax ni ñoom bu ñu ñemee ñoom la, loolu la rek.
Wóor na. Waaw, mais dañ la déglu ci benn chaîne YouTube koy wax relation yi nga xam ne yéen a sekk, yow yaa sekk ak Pape Diouf, nga am kàddu yoo ci wax. Tamit ñu gis ne sa ki nga xam ne ni moo yor sa communication tamit, Papis Balde, moom it mu génn wax ci. Kon lan moo waral wax jooj noonu, comme que nee nga yéen ñaar jàmm rek ngeen sekk te sa mag la, sa royukaay la, kon lu waral lool, lu waral nga génn yow wax ba ne danga ko invité tuddee ko sa bis, moom ñëwul, maanaam dalaa suufeel wala lan?
Waaw, xam nga nit ñi dafa am loo xam ne dañ koy tëlee di wax. Peut-être parfois journalistes yi tamit mun nañu titrer lu leen neex. Papis Baldé c'est un frère bu ma respecté trop. C'est un frère, sama jumeau, sama xarit la. Kooku dafa sori ci man. Papis, ñoom ñoo titré ni chargeur de com bu Soriba, mais du lu mu leen sant. Papis musicien la. Ndeela bi moo ko taasu, mooy taasu, moo taasu album bi. Musicien la, choriste la, day kër. Parce que sama xarit, sama doomu ndey la, mooy suma lépp, homme de confiance. Li mu sentir boo wax ko, génn wax ko, moom la concerné. Kon après naa leen jox numéro, naa leen jox numéro, ngeen woo ko, ngeen dem interview ko.
Kon yow Papis chargé wul sa communication ci lenn.
Man ci li ma concerné mooy wax naa ko démb, moom laay waxaat tey. Papis Baldé, C'est un frère. Xër na ci man xër goo xam ne ku ma touché wala lu ma metti dina ko metti. Te man maa génn ñu posé ma question: lan moo tax demuloo Bercy? Je précise, ma ne leen Bercy demuma Bercy parce que bu dee Yàlla mooy maye, dinaa dem Bercy, dinaa tëgg Bercy bu dee maa ngi liggéey.
Wóor te jomb la.
Mais su ma mag moo xewle Bercy, dama julli naa ñaanal ko pour Bercy am réussite. Bokkul ci kiñaan, n'est-ce pas?
Wóor na.
Ma ni man de, ah, yaakaar naa ne suma mag yëg naa ko, yëg bi nga xam ne tëgg na Gambie, tëgg fu nekk ci région yi, ma fekk ko fa. Waaye rafetoon na tey ma def suma anniversaire, def ay affiche, dem ba këram invité ko. Mu ne ma dinaa ñëw, ma toog gestu wéet, awma droit wax ko.
Wóor lu leer.
Ma ne loolu lu ma metti la, néew ma yëgul nit. Dama ne côté boobu de, ah, bu la ko nit defee di nga ne yëgu la,
Waaw.
n'est-ce pas? Ma ne tey buñ ko joxee exemple, tey Youssou Ndour bu boycotté woon Bercy dina ko metti.
Torop.
Kon ku nekk na nga koy xool, mais waxtaan nañu ba lépp sottiwaat, dellu nekk benn. Comprendre nga? Juumte day am, erreur day am, seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel.
Léegi yow, ba lépp loolu lépp amee sa digganteeg Pape Diouf ak ni nga ko safoo, ni nga ko bëggee ba mu doon sa idole, ba loolu lépp amee, est-ce que moom dellu si waat na pour woo la téléphone expliquer la, wala kenn ci staffam woo la pour loolu?
Waaw, particulièrement moom bi may def émission mi ngi ko fekk Paris. Yàlla xam ne ni déggante wuñu. Kilifaam moo ma woo, muy Pape Bokar Diouf. Moo yëkkati téléphone am woo ma, ne ma dama laa soxla. Ah, mu dem wuy ji ko parce que sunu kilifa la. Wuy ji ko ba ci bureau ñu toog. Mu ne ma on reconnaît parce que ñun xam nañ la ci, ràññee nañ la ci ñi bëgg Pape Diouf, ràññee nañ la ci ñi nga xam ne jox nañ cër Pape Diouf te nangul nañ ko. Waaye ñu ngi jégalu bu wér di la wax ni lii nii dootul am. Yàlla day jéggale, ma jéggal.
À part kilifaam Papa Bokar Diouf moomu, du Pape Diouf, du kenn ci staffam koo xam ne nii yéen a sekk milieu bi ku la ci woo?
Non, du Pape Bokar la, je crois am na kenn ci staffam, bëgguma citer turam, xam nga am na kenn ci musicien muy Jules Diop. Comprendre nga, koo xam ni métitlu na ko et masta woo na ma ci te jéggalu na ma au nom de Pape Diouf. Comprendre nga? Te loolu lu may saluer la bu baax a baax a baax, franchement. Di wax ne nag grand, jégal naa la de, mais boo ko defetee damay dal sa kaw.
Waa mbokki internet yi, ñoo ko gisandoo tey, lépp leer na. Ah,
Mamoom samba ca
sori, ñu ñëwaat ci yow, ñu lay laaj instant bi ni ñu toll ak musique Sénégal fu ñu toll nii, musique mbalax fu mu toll, est-ce que yow yaakaar nga ni di ngeen ko mën a yóbbu au niveau international?
Bien sûr.
Comme nan?
Bien sûr, mooy li ma la doon wax sànq, ci liggéey boobu lañ nekk. Comment faire pour exporter? Comme ni koy Papa Youssou Ndour defee, Thione Seck, Ismaïla Lo, Baaba Maal, Omar Pène, pour Kumba Gawlo et cetera.
Te ñooñu nga cité, daa mel ni ñoom kese ñoom ñoo mës a def festival fi nga xam ne ni moo di international. À part loolu dootul fii.
Waaw, mais loolu laa lay wax tey, boo fekkee da nga ñëw ne ñooñu say idole lañ, foog nga suivre seen démb.
Mais ak musique bi ngeen jël nii tey, est-ce que yaakaar nga ni loolu dinañ ko def?
Waaw, xam nga aspect musique dafa bëri te wuute. Musique bu nekk ak li muy laaj, comprendre nga? Mais d'abord il faut savoir conquérir li nga xam ne mooy sa nation ba pare, ba ñu ràññee sa talent, ñi nanguwul woon sax mujjee nangu faf, comprendre nga? Donc fekk ni préparé nga sa bopp, parce que man ci musique internationale laa juddu, muy kora, trio, jazz, afro, ay pentatonique, ay reggae, ay acoustique, comprendre nga, ay mbandenkalu. Man ci loolu laa juddu, rythme jazz laa juddu. Kon lu ma mën la ba pare mu ne ci man, ma door a jàngi mbalax. Kon mbalax mun na nekk loo xam ni dañ koy transposer.
Kon yow
Transposition boobu noonu, bu fekkee ni tey jëloo sa temps ak espace nga liggéey, def ay recherche, mënuloo ko. Léegi dafay laaj temps. Temps boobu muy laaj ci nga mën a def, ci nga ko mën a transposer pour mu mun a jox tradi moderne.
Léegi yow nii nga ko expliquer nii ak nii nga ko waxee nii, est-ce que sa yenn mbokk artistes yi, est-ce que yow doo leen wax ñu jéem a def noonu, jéem a jàngiwaat musique? Est-ce que yow gisoo loolu?
Waaw nag, xam nga Soriba moom wax dëgg Yàlla weex na dunk, weex dunk boo xam ni jamono ji ñu toll, même bu dul musique, ci lépp nit koy woo di ko conseiller sax, xam mu mere la wala jàpp ni Xam nga dàqoo ko.
Waaw, est-ce que loolu yokk nit ki rek tamit?
Wala
Est-ce que gisoo ne yokk nit?
Waa, xam nga ama loo gis rek sekk la. Ku ci mel ni tey benn Pape Diagne, jarbaatu Assane Ndiaye la, waykat la, day def affaire am, woo ma loo xalaat ci lii, ma ne ko dindil baaxul, wala ma mu invité mu soirée, ma toog xëy la lendemain woo ko: ah booy, ni nga defee nii baaxul de, nii baaxul, nii baaxul, nii baaxul, te daf may déglu, mu jël ko mu positif. Comprendre nga?
Wóor na.
Mais tamit comme ni ko gars yi di waxee, boo ñëwee fekk boolu gerte jàmbur nga duggal ci sa loxo te invité wuñ la, lu ci yàq yow.
Waaye gisoo ni war nañoo mën a jàngiwaat yow?
Non, loolu duma ko wax. Waaw, looy duma ko wax.
Yow daal kon da ngay siisu.
Hein?
Ah.
Non.
Di ruux.
Loolu mooy siisu. Non, ruuxuma.
Ah, kon loo def?
Soxna si, soxna Myriam, Yàlla bu ñu cat dugg.
Amiin, amiin.
Musique dafa nekk suñu deret quoi. Booy wax nii sax damay tàng, billaahi. Musique dama ko naan ay tëlewuma li may def, barki Maulana.
Waa, ci loolu ñu dégg Soriba am lu mu wax, mu ne moom dafa wóolu bopp, daa gëm boppam, à part kora beeg lépp loo xam ne li ci musique ñu ni ko bu dee voix kase gisoo ku la dàkk way. Foo teg loolu yow?
Loolu weñ yi dañ koy siiw, dañuy gis sax weñ yi di jaar.
Waaw, léegi yow foo ko teg?
Di ko way soo dafa mën a way.
Léegi yow loolu foo ko teg?
Fi ma ko teg mooy li ma liggéey. Mbër mi day nekk, day am ku signé contrat, war a bëri, nekk ci dem entraîner ba xam yëg li muy entraîner, taxaw ni làmb ji maa ci ëpp doole.
Man Est-ce que nag doo ma defal benn acapella mu doog maa leer?
Jullee ma waree jàpp dem jàkkaay, toog fa ñaanal sama yaay, Yàlla yaram ko mën ko. Jullee ma war jàpp dem jàkkaay, toog fa ñaanal sama yaay, Yàlla yërëm ko mën ko. Yaay yaay wooy, Yàlla yërëm ko mën ko. Yee yaay deena, Yàlla yërëm ko mën na ko. Mari dama feebaroon benn bés, jékki-jékki fit ne rës, yaram daw. Ma jékki-jékki fit ne rës, sama yaram daw, ma xam ni am na lu dal, mu mel ni am na jëmm ju jóge ci man, xaw ma ko. Ci laa dem laaj ko suma baay, dellu laaj ko suma baay, mu sëgg jooy, ma jaaxle lool. Ma laaj ko man suma maam, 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 mu sëgg jooy, ma jaaxle lool. Loolu yaay, je me suis dit: pourquoi ce regard? Yeah, c'est dans le sang. Xam naa bu jooy fa jon na kaar, man dootuma dese rongoñ lës. Bu jooy fa jon na kaar, man Soriba dootuma dese rongoñ, ndaxte dina jooy teen pan mbaa barigo jox leen, jox ma sama yaay, yaay alalaki yaay, yaay mu manqué, mu manqué alpha kalfa bay la waaw. Si j'étais la mer, j'amènerais mes vagues jusqu'à tes pieds, rien que pour sentir le bonheur de te toucher. Yaay booy, sori na ma waaw. Ci lan nga nekk yaay, yaay booy, ci lan nga nekk yaay, yaay, ci lëndëm wala leer, yaay booy, ci jant wala weer yi, yaay booy, ci naaj bi wala ci kër gi, yaay, yaay booy, yaa ah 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 ah, yow Yàlla jël nga yaay bàyyi ma ci dunu yaawin. Jullee ma weer jàpp dem njaka, toog fa ñaan sama yaay, Yàlla yërëm ko mën ko.
Soriba, ñun ni boo seetloo lu ci ëpp dañ naan Soriba dafa bëri wa bagage, Soriba dafa bëri problème. Lu ñuy dégg ci Soriba moo bëri. Soriba lan moo tax loolu? Soriba lu ne rek dañ ciy dégg Soriba.
Sant Yàlla.
Te moo xamaa kenn xam lu ne lu ñëw rek war nañ cee mën a dugal Soriba. Lu tax loolu?
Sant Yàlla rek.
Nga baal ma ci kàddu bi, mais dem nañ ba ne Soriba sàcc la, lu tax loolu?
I
Ah, ku naan Oo.
waaw. Waaw, xam nga Waaw, xam nga mbir moom ndeysaan yonent bi jiiñ nañ ko lu nekk, mooy gën di mbindeef, waaye li wër te wër mooy buñ la ci fekk.
ñoom ñuy seetaan nañ ne oo.
Soriba fréquenté wul kenn, taxawul kër kenn, abbiwul, ñaanul, waxul nit problème am. Dina sol lu baax, doyloo Yàlla sunu borom la, ku mën a muñ la, kuy nangu ndogal la, kuy nangu nattu la, ku gëm boppam la. Xam nga gëm Yàlla fu mu nekk mooy bëri na lu dal nit bu gëmulee Yàlla dafay xàddi dëggam déet. Mais ngala buñ la ci fekk, parce que mujj gu rafet rek moo jarañaan. Ñu wax ñëpp jéggal naa leen ci xol bu sedd gi, parce que dañuy xëy suba ba jant soo, yow mi tëju sa biir néeg, mënuñu xëy suba ba jant soo te tooñu Yàlla suñu borom. Nit ku nekk yaa ngi def loo xam ne neexul Yàlla te bëggoo ko ko xam. Mais Yàlla bu ko neexoon mu rey ñu, bu ko neexoon mu dugal ñu prison, bu ko neexoon mu tëral ñu ci hôpital, wala mu xañ ñu, wala mu def ñu toroxal ñu ci lan fayu. Te amaan na ñun tooñ bu ñu koy tooñ parfois su duñ sukk suñu jë di ko jéggalu, te pourtant Yàlla daf ñuy jéggal, duñu suturaal, duñu sàngu sutura, duñu jox suñu wërsëg. Mais nga la sa digganteeg moroomu jullit, ku la tooñ rek jéggal ko te Yàlla tax, parce que Yàlla mu ngi lay jéggal. Boo ne doo jéggale, Yàlla ne du la jéggal, du dem. Ah, wax ji nag ku bot bukki xaaj mbow la. Man wax boobu mettiwu ma te mosuma metti, daf ma defar sama diggante ak nit ñi. Wax dëgg Yàlla def na léegi 6 ans, n'est-ce pas? Et mu doon loo xam ne dama ci sant Yàlla, te saa yi ma toogee dama naan Yàlla gërëm naa la. Te bis bu ma tontu woon ne ma lu tax nga gërëm ma Soriba, ma ne ko ca lag ma dugaloon daf maa neex, tey la ma gën a neex. Boo ma tegaatoon natt bu ni mel, ñaanu ma ko Yàlla, mais dama koy accepter te dafay doon lu ma neex.
Ñu nekk ak
parce que danga may defar, parce que xam naa ki ma doon, xam naa ni ma Yàlla def. Mais li wóor ba wóor mooy retour. Diw dafa dof wala diw dafa bon te mooy faj sa soxla, xalaatal ni yow yaa bon wala yow yaa dof.
Wóor na. Kon gars yi ñoo ko déggandoo, ah, Soriba jéggal na ñëpp, jéggal na ñëpp, baal na ñëpp ak ah, waaye yow la, yow la manam moo ko gën. Xam sa bopp dafa neex, te moom daa xam ki mu doon, xam mooy kan. Tey bu gisaatoon Yàlla da koy gërëm. Soriba, ñu ñëwaat ci retour boobu nga wax, ndax toogoon nga fi wax ba jooy na bàyyi nga waay, lu waraloon loolu ak lan moo la andiwaat?
Léeg-léeg nit dina def loo xam ne du ko sax yëg wala du ko sax tey. Mbir am na tàkkalikoo na ak sama sago, parce que doom dafa sax ci xol. Di ci jéggulu sénégalais yëpp. Ma def vidéo sans ma tàggu manager ni staff ni dara, ci li nga xam ne sama xel jox na ma ko rek. Ma def vidéo ne bu dee musique war na mën a tax tey suma doom di subir les conséquences de mes actes, jaral na ma moom man ma bàyyi musique, parce que ku nekk ak nit fa mu la yegg. Yàlla def mu nekk erreur de communication, ma génn wax li tax la, waaye jégalu ci ñëpp, samay fans ak ñi nga xam ne sax duñ samay fans, waaye ñu ngi suivre Soriba, parce que nit ñi ñoom ñooy lépp. Man nii rek laa am, ñi may seetaan nii, billaay wallaay wal kitaabi, gannaaw Yàlla ak yonent bi, Sëriñ Fàllu Mbàkke, ñoom rek laa yaakaar ci sama life, ñoom rek laa am. Buñ ma bàyyee duma dara, buñ ma jàppee ma doon dara. Si ñoom laa wekk sama lépp. Kon mënul lu dul ma tooñ leen rek, jéggalu leen te Yàlla rek tax, te ñu jéggal ma it, nangu njébbal bi, parce que doomu aadama la, nul n'est parfait, waaye nul ne peut échapper à son destin. Yàlla moo ko wax.
Wóor na, Soriba wax na ko, leeral na ko aussi. Ah, mbir a amoon neexu ko, mu ñëw génn ci internet bi wax ba jooy ne bàyyi na.
Amaana loolu ba mu koy def erreur la woon, erreur de communication la. Ñëwaat na tey mi ngi Soriba. Ñu ñëwaat, ñu gis ne génn nga lu bees tàkk tudd Ndeela, suma juumul, waawal déet?
Yaay booy, yow yaay ana Ndeela? Waxoon naa la yaay nga jëli Ndeela. Waaw, loo may may joxal ma Ndeela, lu ma am jox naa ko Ndeela. Gën gees loo may may joxal ma Ndeela, dafay dem marché toggal jëkkëram, yàkkal jëkkëram, di attaayal jëkkëram. Ndeela bañul góor mbàcca gi cas guus, Ndeela bañul góor cërërëng cërërëng ki jambax kiis, Ndeela namul góor mbàccal gi cas guus guus. Mu ne ko maa moom sa mbëcca giisal neex duma ko wàcc, giisal moom sa mbuccu neex duma ko wàcc. Baay ja ni mu baaxee, yaay ja ni mu baaxee, rakki baay ja bëgg na ma, tata bëgg na ma, rakki maam ja bëgg na ma. Duma la jëndeek poco poco.
Kan moom ma sañ a jëndee poco poco nag tamit? Ah, mbir du ay fo. Waaw, ñu gis ne yow Ndeela kenn du yow.
Ku fi daa koy
Maa ko wax, ah, ñëpp samay artiste nañ, suñu artiste nañ wax.
Kon léegi dugg nga ci les amis de Soriba.
Yàgg na.
L'interfamille nga.
Du ay fo sax, dafa leer.
Waaye dafa mel ni ñoom la sax dugg nañ gars yi.
Ñu gis Ñoom yàgg nañ, ñoom dañoo rang.
ñu ngi Ah, gis nga.
Waaye dañu topp sama ginnaaw nag, maa jiitu. Ñu gis ne li ci ëpp animatrices yi nga ci way ak animateurs yi, yan relation nga am ak ñoom?
Nice, parce que lépp ñoom la. Animateurs yi, bu ma amoon milliard dama leen koy jox ngir feddali sama kóllëre, ngir sant leen, gërëm leen, pour delloo leen njëkkal ci liggéey bu am solo bi ñuy defal artistes yi, auditeurs yi ak stress bi ñuy dindi ci dëkk bi. Mënuñu citer ñëpp, waaye def nañ la nga xam ne mooy le minimum wala le maximum sax, di wax ni album la, projet album la, jeexagul. Ñi ci sentirwul seen bopp tamit ñi ngi ciy ñëw, ñi ngi ñëw ci ñoom. Di leen wax ni ñun buñ mënoon di raam di jëm ci ñoom te di leen wax ni bravo wala tàccu leen, dañ koy def parce que lépp ñoom la. Franchement, animateurs yi, mention spéciale, moo tax ma jagleel leen Ndeela. Ñoom ñooy Ndeela, parce que ñëpp ñu ngi ma da nga am lu garaaw nag, parce que ñëpp ñu ngi naan Soriba kan mooy Ndeela, xamuñ ne animateurs yi ñooy Ndeela. Ñoom laa tuddee Ndeela. Kon yéen a ko moom, sama xarit yi, sama doomu ndey, yéen ñi nga xam ne da ngeen may bëggee, maa ngi jël morceau bii di Ndeela jagle leen ko yéen animateurs yi, seen yëf la. Ku ci sentirul sa bopp wala déggoo ci sa tur rek, xamal ne damaa juum, jéggal ma, waaye li ñëw ci ginnaaw yaa ngi ci biir.
Yoon la, yoon la. Ñu gis ne yaa ngi génne Ndeela, yaa ngi koy doog génne y a de cela 3 jours. Est-ce que assez de promo bi nga soxla, est-ce que am nga ci assez de promo wala?
Bon, Ndeela mi ngi jël envol parce que dañ ne luy naaw a neex a sànni. Franchement, Ndeela defuma ci sax effort bu bëri parce que lu ndaw la lu ñu génnee ci affaire yi rek compal leen. Donc mais nit ñi ñoo ko bëggal seen bopp. Tu vois, et que pareeguñ ci, donc programme bi mi ngi ñëw. Plan de com bi mi ngi fi, loolu mi ngi ci loxo staff bi, tëral nañ seen plan de com. Man amul lu dul yeewu kaay dem studio way.
Mais Soriba, dañu doon gis nga nekk ci boîte yi, benn moment gisatuñ la. Ba tey yaa ngi continuer di ci nekk wala da nga ko arrêté définitivement?
Waaw, dañ nekkoon ci mist, moo tax ñu stand by, te voyage yi bëri na. Boo xoolee benn instant dañu arrêté Dakar, dem li nga xam ne mooy def tournée nationale, commencé benn xaaj bi. Donc def nañ un peu partout tournée nationale bi, jeexagul, ñu ne dañuy def stand by, ñëw génnee Ndeela, après yeggali tournée nationale bi. Mais balaa loolu war nañ mën a def spécial soirée Ndeela, incha Allah, muy doon au Saraba le 21 décembre. Waaw, boobaa nag dinañ xam luy Ndeela, dinañ xam ni moom sa mbacca mbuccu mooy falaale ak sànneeku.
Waaw, yoon la. Lancement Ndeela bi Saraba lañ koy defee 21.
Le 21 décembre.
21 décembre, incha Allah, ah, incha Allah.
Fa la ñu yeggalee Affaire yi.
J'y serai. Ñoo far lu leer. Waa kon xanaa nga jëm ñoo may tuuti rek ñu jéem a tàggatoo ak yow, di ma xool leneen.
Waaw, avant tout damay gërëm suma manager, franchement di def liggéey bu am solo, Abdou Iris, maa ngi koy gërëm bu baax et di gërëm Sadibou bu baax a baax, mon ami, mon frère, waaye di gërëm l'international borom Ziguinchor ak l'interfamille yëpp, sama xarit moom di jàpp ci liggéey, wax dëgg Yàlla ku baax, doomu yaay Pierre Boré Sène, mbokkum yaay Chafa ama. Maa ngi gërëm suma staff bu baax, ñi nga xam ne ñoo ngi jàppale Soriba, di gërëm Mansour Thiam bu baax a baax a baax baax, di gërëm waaye studio Lay Diagne, xam nga bu baax, xam nga ñoom tamit def nañ ci liggéey bi lu am solo, di gërëm sama waa gox, di gërëm àdduna bi yëpp, Pikine, Géejawaay, Medina, Fadia, fàtte mu fenn, rawatina waa Barada bi. Ah, mon ami, mon frère Abo Jong, borom Fadia, maa ngi lay gërëm, di la gërëm yéen, di la gërëm parce que toogaay bi rafet na franchement. Et ku am yar nga, waxuñ fi li dépassé, wax dëgg Yàlla. Tey yaa ngi ci yoon bi, di la ñaanal tamit nga yeggalee ak jàmm. Sa gars yi tamit, équipe bi, maa ngi gis ñu ngi def liggéey bu am pas-pas, bu am pasteef, boo xam ne di teg nañ ko ci yoon te set na. Kon ñoom it dama leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen ak seen sago, ñu yeggali ak jàmm. Ah, di gërëm les amis de Soriba yëpp, di leen wax ne nag Ndeelaa ngi noonu et que ñu ngi waajal tournée internationale ci jamono ji ñu nekk ni, incha Allahu, et que communication bi ñu ci bu yemboo dinañ gis publicité yi. Di wax nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi nañ ma xaar, maa ngi ñëw, et que ñu accueillir seen doom, ñëw dooleel ko, ñëw découvrir beneen Soriba, parce que ça va chauffer.
Waaw, Soriba moo ko wax, ça va chauffer incha Allah. Waaw, kon gars yi ñu tàggatoo wax ba beneen yoon incha Allah ak yeneen i artistes. Kon Myriam day daal dem, mais Zara Vision daal des ak yeneen artiste.